Abdou Aziz, boo waree doo am jàmm. Non seulement ci sa biir esprit doo am jàmm, sa esprit du tranquille, mais itam véritablement foo dem ci dëkk bi doo ni ñu Xam nga vidéo bàyyi nii.
Doo am jàmm.
Mu ngi wax gars yi naan ko Sonko. Nañ déglu ñoo xool.
Gëm naa ne tey da ngeen ko bàyyi ñëw jàppale président. Seen askan tey, seen askan, ngeen baal ma, politique sax dugal ko fi, damay fare, waaye comme ñun ñëpp a bokk, am nañu far Ousmane Sonko, am nañu far Diomaye, am nañu far Macky Sall. Loolu nag mooy Sénégal.
Xam nga lii, Abdou Aziz, xam nga lii dafa rustu, li gàcce la ci benn salle boo nekk di wax en tant que ministre de la République, pare boo sax ñu sonkorisé la. Keroog gis nga moo dal Moussa Balla Fofana, moo dal madame Aminata Touré ci benn stade. Moussa Balla Fofana, ñu sonkorisé ko. Madame Aminata Touré tey ministre bi nga xam moo yor wàllum formation. Est-ce que yaa ngi dégg? Sonkorisé ci benn endroit boo xamante ni moom moo fa ne. Ak lii nag la ñuy daj partout au Sénégal. Président de la République keroog semaine culturelle de la jeunesse bu amoon Thiès, mais dafa wax, gars yi commencé di ko yuuxu tudd Sonko. Lii dafa lay wan ni vraiment doole politique bi mi ngi ci loxoy Pastef. Li ngeen di def nii yëpp théâtre la. Moo tax ma ne la wor baaxul. Parce que doo am jàmmi biir, doo am jàmmi biti, doo am jàmmi biir ci am jàmmi biti. Xam nga ni neexul ci ministre. Ngay wax ànd ak Jomaay, Jomaay def la nga nekku ministre, ngay wax ñu naan la Sonko, gëmuñu la. Ñun Sonko lañ gëm. Est-ce que yaa ngi dégg? Li nag c'est humiliant.
Naka lañu war a mën a def ba génn situation bi ni mel, ñoom ministres yi?
Mënatuñ cee génn, dañuy assumer rek. Ah, nee naa la boo waree une idéologie, mais nag pareel pour assumer. Abdoulaye Ndiaye mii nga xamante ni tey ñu ngi ko def ministre, mais li muy daj da ngaa xam li muy daj. Am na ministre yu bari yoo xamante ni fi mu toll nii sax dañoo waaf.
Duñ nangoo wax.
Nanguwuñ wax wala nanguwuñ sax dem ci yenn endroit yi, parce que difficulté yi ñuy jàmmaar lool moo tax. Mais nag nee naa la boo loo góobee na nga ko gar.
Waaye rendi sa loxo lay naaj.
Lu waaye rendi sa loxo lay naaj, noonu la ko Wolof di waxee.
Très bien, am na solo.
War baaxul de, Aziz. War baaxul, Yàlla na Yàlla musal ci wor. Tey président Diomaye mii nga xamante ni tey mooy président tous les Sénégalais, mooy xool ko physiquement parlant, ci président ni mu war a xàppee, président ni mu war a firi, ci président ni mu war a véritablement ni mu sentir. Macky Sall nekkul président di gën a jeex. Macky bi ñu koy fal président dafa ñuuloon ku. Est-ce que yaa ngi dégg? Di solu solu yoo xam kenn xamul lan la. Mais gis nga bi muy évoluer Macky, da ngay gis ni am na changement. Macky mi ngi leer, mi ngi sol yére yu baax, mi ngi correct, mi ngi dund. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais xoolal Diomaye bi ñu ko faleek léegi. Mais boo ko xoolee da nga koy yërëm, parce que da ngay xam ni mi ngi maigrir ba pare, xale la mais day nuroog mag. Est-ce que yaa ngi dégg? Macky Sall, est-ce que xam nga ni avant muy nekk président de la République la gënoon nuroog mag ka bi mu nekkee président? Présidence bi dafa mel daf ko rajeunir, daf ko rajeunir. Mais xoolal tey président Diomaye, foo gis, gis nga moustache yi, gis nga il est devenu maigre, dafa jeex. Ba pare gis nga photo yu yàgg yi, doo ci gis moustache, doo ci gis kii kon mu naan moustache, nu mu tudd, kii weex yi.
Béjaaw.
Béjaaw. Mais gis nga léegi, parce que pression bi la, pression bu metti, xanaa moom day tax nga gaaw a bejaaw. Doo ne xoolal bi muy ànd ak waa Pastef ni mu firee woon, happy, reetaan, ànd ak Ousmane Sonko dox ci tapis rouge bi, Sénégal yëpp kontaan.
Koroog bi ñu koy mujjee gis, on a vu un président bu ñëw ak doole, ñëw ak joie. Koroog bi ñuy kii seen parti bi, bi ñuy taxawal seen parti bi.
Kiiraay.
Justement.
Ak doole, kan mu ñëw doole?
Président bi mu ñëwee. gisoo ko
Ah, lu mu ci jëlee?
Après lu si jële, feebarut, sojul. Xam nga dem di taxaw di wax. Bañ naan may ko ndox, may ko ndox, ab sa may ko ndox. Finalement ñaata fan lañ si teg? Lu ko dal? Daa feebar. Parce que ni mu yenoo cooli la.
Du noonu.
Waaw, mais discours boobu indil na ko conséquence pendant presque une heure de temps nga taxaw di wax bay xëxat di mer, bañ naan may ko ndox, nga jël, non non, nga jël ndox mi publiquement, nit jóge fële di waaxu ak kaasu ndoxam, publiquement jox la ndox mi nga naan ci président de la République. Loolu c'est dangereux. Loolu bu doon protocole bu baax, kenn du ko nangu. Tey gis nga discours boobu ak ni nga àngoo woon affaire bi, finalement moo tax nga dem ca keroog ndaje loola nga feebar, tooy tooy la tooy.
Tooy.
Waaw, tooy, soj boobu soju tooy la. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey gis nga conséquences yu mu ko andil. Moo tax ma ni la waxuñu nag pour président Diomaye, ah, mais dama ne la wor, Yàlla nu Yàlla musal ci wor. Abdou Aziz, gis nga dafa am un tribunal interne, xoolal tribunal intérieur bu nekk si ñun. Boo woree, tribunal boobu moo lay njëkk a jugé, moo la dul may jàmm, moo la naan chaque jour mooy yendu sa nopp bi naan la wor baaxul, wor baaxul, wor baaxul, wor baaxul. Mi ngi mel ne tey boo rayoon nit rek, sa esprit du tranquille. Xoolal tey Ami Mara, ministre. Gis nga fu mu bindee ci page am, boo xoolee commentaire yëpp liñ koy wax neexu ko. Commentaire yi bu dee 100 commentaire la, 90 commentaires yëpp li ñuy wax Ami Mara neexu ko.
Commentaire.
Parce que xamul la wor gi la, wor gi moo jur réaction yooyu. Tey kenn nekku si ñoom. Ami Mara même buy wax tey jii fi mu toll nii pression lay waxee. Xam nga ñan la wor gi dul def dara, affaire bi ñan la dul def dara ci ministre yeeg ñooñu? Mooy ñi nga xam moom mosuñoo gëm Pastef, mosuñu bokk Pastef. Xëy nii rek ay APR lañ woon ak ñeneen ak ñeneen, ñu jël leen def. Ñooñu moom seen yoon nekku ci, parce que ñooñu ànduñu woon ak Pastef. Mais ñi nga xam du ñu am état d'esprit, xool Ousmane Sonko tey opposant ni mu firee, mais xool ko ni mu firee, ni mu jëlee poids.
Bokkul.
Leer nañ ñi nga xam ni kii amul benn pression bu tegu ci kawam, parce que xamul dara. Worul.
Très bien.
Tey amul dara lu nit mën a toppee Ousmane. Tey Ousmane Sonko sax moo war a nekk sous pression, moom mi nga xamante ni tey moo xeex lii ba yegg si fii, ay nit jëfandikoo ko bëgg ko toroxal ak di ko daal. Tey Ousmane Sonko la ñu waroon a xool di ko yërëm, naan xool leen Sonko ni mu jeexee, xool leen Sonko ni mu maigriré. Mais tey ñi yor pouvoir bi ñoo maigrir.
Très bien.
Yor milliards yi, yor fonds politique yi, fonds secret yi. Tey Abdou Aziz.
Di bañ ko xool.
Ñoo kii.
Ñoo maigri.
Ñoo maigrir.
Am na solo.